221. Mbokk yi, duñ koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay kilifa, di leen dalalal ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek, tey la ñu ñëw fii nga xamante ne nag moo di Mbuur. Mbuur nag, suñu ko waxee, bëri na ay kilifa yi fi ne, bëri na ay ndaanaan yi fi nekk, waaye ñu dalal ci koo xamante ne nag yaakaar naa ni sénégalais min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di Serigne El Hadj Diouf, nekk fii nga xamante ne nag moo di Grand Mbour, di ndaanaan loo xamante ne suñu borom dénk na ko ci wàllum xam-xam, dénk ko ci wàllum ñaan, mu ciy faj li nga xamante ne moo di jàngoro doomu aadama yi. Tey rek moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene seqaat ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan. Dañu koy bàyyi rek mu ndook mbokku internet yi. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la Cheikh Diop.
Waaw, sang bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu sëriñ bi, ñu ngi lay ziara. Di wax ni ñu ngi ñaan waxtaan bi ñu waxtaan ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Di wax bi asmillahi rahmaani rahimi. Di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu, di ñuy waa Sénégal, di ñaan sunu borom yaatal sunu dënn ak sunu xel, ba li ñu am yéene yeggali ko, ñu yeggali ko jàmm ci jàmm ak ci salaam. Kon sang bi, fay nañ la, la wax tafadal. Waaw, bismillah.
Bismillah.
Ñu ngi lay déglu.
Macha Allah, tafaddal, bismillah, ñu ngi lay déglu. Yaakaar naa ne yooyu kàddu yu nuyoo la, kàddu yu am solo yoo xamante ne sang bi moom la nuyoowee. Waaye jotaay bi tey bi dama koy waxtaanee ak moom ci lépp loo xamante ne actualité la xew ci réew mi, ñu bëgg ci waxtaan ak moom ci xam-xam. Waaye dama koy doole rek ak li nga xamante ne yaakaar naa ne xëy na ñu bëri tey bëgg nañ am ci loo xamante ne xëy na ci leeral ci yow, muy wàllum lasraar ak wàllum seet. Cheikh bi, tey ci loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, maanaam xam nga lasaraar, da ngaa wax yu am solo. Boo nee lasaraar, faaw nga tudd seet. Ndax nit bala ngay mën a liggéey dara, wala kulli xaalis da ngay xam lu mu doon. Yaakaar naa ni nag lasaraar moom, sunu borom mi maye daf ñu cee may. Ba nga xamante ne maanaam ñeewuñu ci nag ku Yàlla bind. Yàlla nga sant Njaay, Yàlla nga sant Jóob, Yàlla nga sant Mbàkke, Yàlla nga sant Si. Bu ñu toogee nga xam ne lii ñuy def dañu ko xam. Comme ni ñu koy waxee saa su ne nag, Sénégal dañoo xàmmeewul bu ñu bojj ak bu ñu boxom. Waaw, waaye nag du lu ñuy jaaxal ndax yàgg na fi. Waaye xam-xamu lasaraar bi suñu borom mi may nañu ko. Saar sax ma dégg ku ne sama maam da daan def nangam ak nangam. Tappale mënta weesu loolu. Waaw, loolu ay tappale la. Sa maam bu santee si wala Mbàkke wala Jóob wala Njaay ak lu mu ci mën a doon, sant bu mu mën a doon, ak ku mu mën a doon, cër ci Yàlla yow yaa koy liggéey. Ndax Yàlla nee na inna allazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maal muhsinin. Nit lu mu bëgg ci Yàlla rek, jaayante moo koy may. Mais toog naan Njaay la ak papa moo liggéey lii, yooyu ay caaxaan la. Ndax sa waajur li mu nekk ba def ko, da ngay fexee def lu ko raw wala nga def ni moom. Mais toog naan sam papa daan faj ak yooyu ay caaxaan. Lasaraar amul ku koy donn ci kenn. Ma wax la loolu, di ko waxaat waa Sénégal, ñu bàyyi ko xel. Sëriñ boo dégg mu naan dama kaa donn sama papa wala sama yaay, trian la. Beneen xam-xam nag moo xam tuur ak xam ak lu mu mën a doon ak rab. Mën naa nekk, ndax xam nañ ci ay nit yoo xamante ne noonu la demee ci ñoom. Jànguñu ko, dañoo jéggi saa yi mu ñëw ci ñoom ñuy faj sunguf ak yooyu. Mais xam-xamu lasaraan moom amu ci. Da ngay jàng xam-xam bi xam ko. Ñàkk koo jàng doo xam. Suñu borom mi dimbali na, dimbali nañu ci ba ñu xam ci loo xamante ni ñeewuñ ci ku Yàlla bind. Te kuñ ci toog dugg ci musala cheikh murabbax ak mu xamasi, nga xam ne xam nañ ko. Te bëri na sëriñ booy dégg fii, billaahi wallaahi tallaahi, boo ko joxee bigg fooy bu xoolul kamaatara du liggéey, mënu laa liggéeyal murabba. Wala boo ko joxoon ne que liggéeyal ma latif, daggal ma ko xaatim, mënu ko. Mën te génne rawxaani, mënu cee génne xudaam. Kon kooku maanaam bu ne dafay ñaan si la sara kamaatara yooyu liggéey. Kamaatara boo ko déggee mooy comme yow tey jii di nga ko man bu fekkee jàng Alxuraan. Damay ñëw jox lay foo yu bëri, maa ngi comme ma dugg sama néeg bi, génne fa li nga xamante ni ay bagage ne la photocopier lii, lii lii lay def, lii lii lay def, nga ñëw boo bindee soo liyaasin boole kaak lii ak lii. Loolu maanaam dafa facile lool.
Ku jàng mën ko, loolu mooy comment tara. Loolu bëri nag sëriñ yu bëri nekk ci. Mais xam-xam bi nga xamante ni da nga koy mën a liggéey yow ci sa xel. Loolu yombul. Loolu nag la ñu suñu borom jox ba nga xamante ni maanaam képp kuñ ci toogal rek dañ la ciy wan loo xam ne ala kulli an bu la neexee ak bu la naqaree, doo ci mën a dindi dara.
Macha Allah.
Bu fekkee ci seet, mësuma waxtaan ak yow lu jëm seet li nga fi ñëw. Wax ñëw nga fi ay yoon, macha Allah. Mësuma wax ak yow lu jëm ci seet, naguma ci wax. Mais dama la bëgg a leeral ni maanaam seet doomu aadama yi xam nañu man du ma foowee seet. Waaw, comme ku toog si sa ruq ba mu neex la rek kar seetal ma. Non, non, aw ma jot boobu, taluma ko. Parce que li ma lay seetal damaa xam valeur bi mu am, ndax bu ma la seetalee mu jaar si yoon, amaan naa ñaan dootoo ko soxla, ndax sarax ya ma la ciy jox ak yooyu boo ko defee ala kulli xaalin, suñu borom mi ñu tiim xam na ni kon yow maanaam pour ngay ñëw ñu lay ñaanal sax dootu ko jar. Dañ see yor lu wér, moo tax du ma ko fooye. Nit ñi may déglu xam nañ loolu ci man. Xam nañ ni maanaam yóbbu ma Makka wala France moo gën a yomb nga toog seetloo ma 10 minutes. Yombul ci man. Bu fekkul lan may liggéeyal nit, liggéey ba ma koy liggéey ma seetal ko sama bopp, du ma ko wax fay ma dara ma seetal la. Bu ko neexee it ma ne ko fay ma xaalis temps ma seetal la. Mais seet yombul sama mbir. Ndax da ngay gis koo xamante ni damay dégg ci sëriñu lasaraar yi. Bëri na ci. Dégg guma ci bokk leeral lii. Koo xamante ni dafay toog, bu toogee maanaam dafay wax ni xam-xam bi ñuy wax ilmu nujum dafay am li ñuy tuddee juróom-ñaari biddéew yi. Muy sams, xamar, mariix, utaarit, mustara, zuhrata, zuhal. Am yeneen buru yoo xam da ciy ànd, muy li ñu koy wax xamlu, sawru, jawzaaw, sataanu, asadu, yu ci mel noonu ba fukki biddéew yi ak ñaari jeex. Ñoom foofu la ñuy tënkee ne nit ki lii mooy problème ak yooyu, dañuy juum. Biddéew yooyu yëpp wér na, mais tey jii nii bu dee ci téere yi nga ko jàngee, li ci mel ni téere bi ma lay wax dafay mel ni téere bi da koy indi jamaatu lamaat. Téere yooyu, wala nga dem ci téere Abu Masar al Falakiyu bi. Yi ci mel ni téere ñu lay indil maanaam dafay wér xam-xam bi, mais biddéew yi ak heure yi dafay changé. Gis nga heure yëpp 14 heures rek moo ci dul changé, 17 heures dafay sox chaque weer. Ak ni muy doxee. Léegi nag biddéew boo ko xoolee leen nit heure bi nga ko war a ñaanal wala dara, biddéew bi heure bi mu la tegtal, bu fekkee yoroo programme bi dëgg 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 ci baatin, te loolu maanaam ñi ko yor fii ci Sénégal, barki Alxuraan bariwul. Programme bi dëgg dëgg nga xam biddéew fu mu toll, ngay basé wu ci téere yeeg ay sams mi ngi génne dimanche suba 7 heures. Maanaam 7 heures boobu da saa dafay nekk 7 heures et demi, saa mu nekk 7 heures 40, saa 7 heures 50, yow doo ko xam. Bu fekkee yoroo programme boobu dëgg na ngay bàyyi si 7 heures rek, doo mës a faj nit ki. Kon yooyu dafa nekk xam-xam boobu dafay jër a xam. Ma koy baaxee sëriñ yi may dégg yëpp. Ñuy wax naan biddéew nii damay xool biddéew yi, nañ ci teeyaat bu baax a baax. Te jéem a jàng xam-xam boobu, ñu jéem ko gëstu bu baax te bàyyi téere yooyu. Ndax téere yooyu bañ ko bindee léegi ëpp na 100 ans. Ba léegi mooy dox, jamono dafay dox. Ñu bàyyi xel, ñun jàng nañ téere yi, xam nañ ko. Mais xam-xam bi dëgg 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 doo ko gis ci foofu. Kon loolu la ñuy wax ci loolu. Sama sëriñ.
Macha Allah, yaakaar naa ni mbokk yi loolu di kàddu yu am solo yoo xamante ni leer na ci bopp ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Sénégal Buzz 221. Waaye Cheikh bi, ba tey rek ci beneen mbir mi nga xamante ne jamono ji ñu koy dund ci diaspora bi, ma laal tuuti sama mbokk Moodu Moodu yi, bëri na lool ci wàllum li nga xamante ne dañuy yónnee seeni xaalis ñenn ci sëriñ si, ñu leen di nax te duñu gis lenn loo xamante ne aussi moo di résultat. Loolu aussi su ma la si doon yëkkatiloo ay kàddu, lan nga ciy wax?
Waaw, maanaam li may wax rek, maanaam dafa am ñoo xamante ni kenn mënu leen a dimbali. Chaque jour ma def émission wax fi nangam ak nangam, mais ba léegi am na ñoo xamante ni tey lañ gën a dof ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon, gën ñu, gën ñoo màgg, suñu borom jën koo bëgg, jën koo sopp ci jaam yi, ba nga xam ne dem na ba ne in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Waaye terewul ba léegi ba mu fi ñëwee, li muy woote, li muy nekk nekk dëgg ak li muy bëgg-bëgg nit ñi texe, am na ñoo xam dañ ñoo ne bëgguñu. Ba tax ñu nekk beneen yoon, mooy lii ñu nekk. Da ngay génn di wax di dimbali nit ñi, mais ñoom maanaam dañoo bëgg ku leen nax. Waaw, ab sénégalais moom loolu la bëgg, kuy lekk xaalisam. Bu ko defee nga ñëw toog sol sa dara boo xamante ni 4 mètres la, 4 mètres, xam nga li ma lay wax. Jënd sa benn oto, dëkk sa benn kër, moo xam da nga koo luyee wala da nga koo jënd. Yu mel noonu dañuy def leen di bëggal daal ñoom. Ñoom ngay lekk seen xaalis. Kon kooku dafay dem ba du ma jaratee, du ma jar may génn naan sëriñ ñi nii ak nii. Képp ku ñu lekk sa xaalis yaa ko def. Fu la nekk ku liggéey sa xaalis am nga droit jox ko ku xam wala ku xamul, yow la rek. Mais ñun li ñu mën a wax daal ba wax ko mooy leen. Képp ku ñu fi jox dërëm, li ñu waxante yow di nga ko gis ci kàttanu suñu borom, te waxoon naa leen. Mosoo tëj samay commentaire, mais bépp nit boo xamante ne mas na maa jox xaalis, Woo ma jotuma. Wala ñu waxante mbir liggéey lu ma ko na leen woo yéen. Bu ñëwee li ma joxoon ma jox ko ñaaram. Mais am nañ yaakaar ni du nekk loo leen di gaaw a gis. Mais li ñuy wax nag, mënumaa yor lu baax ba pare muy ismullahil azam pire. Ñeewuma ci benn sëriñ. Pire laa yor. Ba pare nag di topp ci ginnaaw nit naan kaay ma ñaanal la ak di la neexal, kaay ma dimbali la. Moo tax di may wax chaque jour, woowuma kenn, saraxuma kenn, bëgguma kenn ñëw. Ku ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ku nar a ñëw di ma ray ak wax ju bari, donte ay milliards nga yor, Yàlla nga dem faneen. Loolu la ñuy wax ci loolu. Mais Modou Modou bu ñëw, insha Allahu taala, bu dee këyit la wala liggéey wala nga nekk si jafe-jafe, dinañ la dimbali. Di nuyu nag ñi fa nekk ñëpp te may jëflante ak ñoom. Ndax seen cinq continents yi Yàlla bind ci àdduna, fii may waxee yow, fu ci nekk sama tura ngi fa, fu ci nekk maa ngi fay jëflante ak ay doomu aadama. Kon maa ngi nuyu bépp doomu aadama rek boo xamante ne mi ngi bitim réew, muy jëflante ak yow. Maa ngi ñaan sax borom chaque jour muy gën a dëgëral sa taxawaay, di la jëla dimbali. Loolu laa leen di ñaanal ñoom ñëpp. Wasalaam.
Wasalaam, macha Allah. Yaakaar naa ne aussi loolu kàddu yu am solo loo xamante ne mënut woon ñàkk aussi ñu indi ko si suñu waxtaan. Waaye ba tey rek, cheikh bi, fan yi actualité bi nga xamante ne aussi bëgg naa ñu waxtaane ko, élection yi ngi ñëw, local yi xaw na ci gouvernement bi sax laa bëgg ñu waxtaane ko. Naka nga gisee élection yi di ñëw ak taxawaay bi nga xamante ne aussi gouvernement bi mu ngi koy taxaw?
Waaw, xam nga élection yi ak réew mi dafay jar di wax. Waaw, fi mu ne nii mënuma laa ne élection dina am. Waaw, mënuma la ne élection kat dina am. Man mënuma la wax loolu nag, gisuma ko, gisuma ci élection yi loo xam dina am. Mais li ma mën a wax daal, donte 2030 la am, nguur maanaam ñu bëri dinañ wàcc, maire yu bëri dinañ ñàkk seen poste, ministre yu bëri dinañ ñàkk seen poste. Loolu maa ko mën a assuré. Président, waxuma Sénégal kese, ak fu dul Sénégal dina bëri président yoo xamante ne dinañ jóge ci nguur gi. Loolu bu leen neexee noonu lay demee, bu leen naqaree loolu la Yàlla dogal. Ci kàttanu Yàlla, loolu lañ ci mën a wax. Di wax xale yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, du suñuy doom, di suñuy rakk, di suñuy jarbaat, seeni waajur yi nañ leen di téye. Rawatina sax xale bu jigéen. Boo xam bu baax a baax a baax. Ñu leen di bàyyi xel bu baax. Bu dul loolu, di ci mel ni sàcc xale yeeg rey yeeg yu mel noonu dina bëri lool ci réew mi. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Oto yi, li ma ciy wax ci at mi ñu ne, dañ ko bàyyi xel. Oto yu mag yi, surtout oto yu mag yi, soog ak yooyu, buñ ci deful attention dana leen faral di yomb ak yu mel noonu. Tali bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di ci def attention. Yoonu géej bi, yoon bii di ci mel ni côté Maroc, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xamante ne yaa ngi dem ci géej, da ngay faral di saraxe, da ngay jóg sa bopp, da ngay def kaaraange. Bu dul lool, na la leen sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Kon loolu la ñu mën a wax ci dëkk bi, dimbali leen ko li wajhillaahi taala.
Macha Allah. Waaye cheikh bi, ba tey fan yi, at bii nga xamante ne weesu nañ ko mu ci 2021 bi, gis nañ li nga xamante ne aussi moo xew ci dëkk bi, xew ci jeunesse bi, rayante gu metti gi, dee gi bëri na. Loolu aussi lan moo ko mën a dimbalee askan bi?
Waaw, loolu sëñ bi, li ko mën a dimbali pour mu jóge fi du yomb. Waaw, li tax pour mu jóge fi du yomb, dafa am ay nit ñoo xamante ne dañoo nekk ci réew mi, boo waxee ñoom la ñuy gëm ak la ñuy jàpp dafa nekkul benn. Ndax réew boo ci nekkee ni yow doo am kaaraange. Muy benn. Ñaareel bi, nga nekk ci réew mi, yow doo def sarax ya nga war a def. Ñetteel bi, te nga ne dangaa bëgg teraanga, lu ne mën na cee am. Te réew mi fii mu toll nii, damay waat barki alxuraanil karim. Avant problème yii yëpp di am, damaa woo sama benn koo xam ne sëriñ la, dañuy déggante. Sëriñ la, macha Allah, ku Yàlla baaxal. Ma ne ko de li ma gis ci réew mi, mu ne ma ne ko rayante dina bari loolu ci dëkk bi. Barki Alxuraan. Mu ne ma ne ko problème dina bëri, deret dina bëri loolu lu mu génn, te boobu problème yi yëpp amul. Kon maanaam fii ñu toll nii, bépp nit boo xam ne sàggan nga ci sa bopp, wala ngay jaay bëgg xaalis, ba yow jëloo xaalis fay def ci sa bopp, barki alxuraanil karim, chaque jour 24 heures sur 24, yow mën ngaa xam ne mën ngaa wàcc. Loolu moom man maa ko wax. Kon képp ku nekk ci réew mi, na nga bàyyi xel bu baax a baax, góorgóorlu bu baax ci sa yaram. Sarax na nga koy faral di def lu bare bare bare. Du ma ne sax ay jëndal 100 francs lii wag yi li nit ñi di wax naan fukki dërëmu kii sax mën naa faj sa soxla. Dafay fekk nga yor fukki dërëm, ñu bàyyi ko xel. Mais yor ay millions, yéene woo ci Yàlla lu dul ñetti dërëm naan sa aaya dina faju, barki Alxuraan du faju. Waaw, dafay fekk ni man bëgg naa saraxi 100, mais dërëm laa yor, bu ma ko joxee dafay remplacer 100 bi. Ñu bàyyi ko xel. Mais koo fi dem mu lay wax jëndal mbuus suukar ak ñetti sondeel ak ñetti yële, da ngay nax sa bopp. Kon nit boo bëggee lu baax, ala kulli alin da nga ciy def yitte. Yitte ga nga ciy def mooy naan am naa 100, Yàlla naa ko yéene 20 yi moom ma ko jox. Ndaxte Alxuraan nee nañu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Kon képp koo xam ne jël nga sa alal dépassé ko ci Yàlla, Yàlla nee na ma jël loolu Fulal la ko. Te lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Waaw. Balaa ñuy nekk ñu tabe te baax ci kanamu Yàlla, foog li ñuy gën a bëgg ñu koy joxe, di ko sarax. Mais yow yor sa kaawu xaalis sa kër, ñeme maanaam yéenewoo ci Yàlla lu dul fukki dërëm, nga ne sa aajo dina faj, du la teree am problème, du faj sa aajo. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon képp ku lay joxe loo ay sarax yu ñàkk ful la te nga yor ko, da lay nax. Sa aajo du faju.
Sa aajo du faju.
Waaw.
Loolu kàddu yi am solo la pour ñi nga xamante ne aussi ba tey rek mbokk yi, ni ma ko waxee, ñooy bàyyi xel fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye Cheikh bi, am na loo xamante ne aussi bëgg naa tuuti tamit ñu leeral ko askan bi, mu di wàllum kaaraange ak wàllum ubbeeku. Yooyu aussi su ma la ko laajoon tey pour askan bi, ñi nga xamante ne aussi loolu ñor na leen te ñu bëgg ko am ci li nga xamante ne aussi mooy ay leeral, yan leeral nga leen ciy jox?
Waaw, xam nga kaaraange ak ibbeeku dafa nekk loo xamante ni maanaam ñi ma ciy ñaanal, ñi may ñaanal ci kaaraange ak ibbeeku, bu ñu ñëwee ci man dañoo dem ba xam ko ci man. Dama lay wax fekk man maa ngi lay ñaanal, bu ñu la jàppee ci gàllaaj bàyyi ma. Waaw, bu ma lay ñaanal ci kaaraange dama lay wax bu ñu la jàppee ci gàllaaj rek bàyyi ma. Parce que man xamatuma dara. Kon amul benn doomu aadama bu ma ciy ñaanal, barki alxuraanil karim, nit mën laa téye ci gàllaaj. Te képp ku ñu liggéey boo ñëwee ci man ci kàttanu suñu borom, ma daal di koy saafara ci lu gaaw. Ne woon naa la bu nit ñëwee am problème yoo xam bu ñu ko amee, bu ñu d'accord ci kàddu teg ko fu leer, mën naa ko faj ba mu wér. Muy door a faj. Kon loolu li ma xam la. Mais maanaam li ma lay wax sànq, doomu aadama yi dafa am ñoo xamante ne tey jii nii maanaam dañ leen di bëgg a dimbali sax, mais mënoo ko. Ndax ku Yàlla narta dimbali kenn mënu laa dimbali. Waaw, ku Yàlla narta dimbali kenn mënu laa dimbali. Te li Yàlla waxoon rek, innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashaa. Kon noonu lañ koy jàppee ba nga xamante ne képp ku nar a ñëw ci man sa aajo du faju. Waxoon naa ko sama émission te chaque jour moom laay wax. Yàlla bu ñu jëflante, Yàlla nga dem fi ñuy lekkee sa xaalis, fi ñu lay naxee, fi ñu lay tegee wëndeel, tëggee wëndeel, Yàlla ngay dem foofu. Man suñu borom boole ma ak jaam yi nga xamante ni seeni aajo dafay faju. Loolu laay ñaan chaque jour. Kon kaaraange képp ku ko bëgg boo ñëwee insha allahu taala dinañ la liggéeyal loo xamante ni mosoo ko teg sa yaram, ndax ñaan yombul. Man mi nga yëkkati sa xaalis jox ma, ma dem Western Union di récupérer ko. Wala nga ñëw sama kër wàññil ma xaalis jox ma, bu ma dëbbee kër yi jox la xamoo ci dara. Ma mënoo ci xam dara. Bu fekkee 250 000 nga ma fay, ma bind aaya yi ni ma ko bindee baaxul, xamoo ci dara. Donte 1 million nga ma jox, 2 millions, 3, ça dépend, xamoo ci dara. Man maay xool sama diggante sama borom. Léegi nag yow ki nga ñëw fay ko sa xaalis, mu dem xool lu ko neex jox la, nga jàpp ni di sangoo ko ragg, jàpp ni yow am nga gàllaaj. Bu ñu waxee nga ne dem naa ba Siin, dem naa ba fële, amoo gàllaaj ku tedd ki. Ñaan yombut. Man nag li may ñaanee ñëpp xam nañu ko. Ku may woo di wut lu facile ak yu kenn xamul, jarul sax nga may woo. Boo ma woowee dama lay wax bu dee lu baax nga bëgg nañ jaar yoon bi ak yoon bi suñu borom defal la. Bu fekkee nag ay teppale ak teg diil moom ngay wër, man nekkuma ci yooyu, demal ci keneen. Man noonu laay liggéey. Bu dee lu baax la ñor, bismillah ñu tàmbali. Ala kulli haalin képp ku ma ñaanal ren bu déwénee naa la ñaanal. Ni ma ñaanaloon daaw it ba léegi ñoom laay ñaanal. Comprendre nga baax. Kon maa ngi sant bu baax ci loolu. Ibbeeku it liñ ciy liggéey, bu nit ki ñëwee dama lay wax loo bëgg. Nga ne ma man damaa bëgg xaalis. Ma ne dangaa bëgg ma ñaanal la nga ibbeeku, wala dangaa bëgg ma defal la nga am alal? Nga tànn ñaar. Nga ne ma xaalis laa, alal laa bëgg. Ma ne la nii la ñuy jaare, lii nga may jox, nii la ñuy jaare ma liggéeyal la. Man kat damaa bëgg ibbeeku. Ma ne la amul problème, nañ jaar nii ma jox la nga ibbeeku. Comprendre? Kon lépp rek ci waxtaan lay tënku. Noonu laay liggéeyee. Mais encaissé nit ki valeur 100 francs, liggéeyal ko juróomi dërëm, man nekkuma ci yooyu. Aw ma jot boobu, ndax amul lu ma nit di jaay ci àdduna, amul. Waaw, ay lii laa am ak lii laa mel. Nit ñi xam nañ ko ci man. Boo bëggee ñëw sama kër da ngay nekk ak taalibe. Mais ñëw fi di ma war ni man maay jiite réew mi, maa nekk président France, yoo non, fii yooyu amu fi. Fii boo ñëwee, boo fi bëggee nekk, ñu dalal la jàmm, nga bokk ci kër gi, da ngay indi taalibe. Waaw, mais ñëw fi di ma war ni maay diw, gëw ma loolu. Dama lay wax ful melekaan ci biti. Génn kër gi. Maag yow du ñu jëflante. Kon ñu bàyyi ko xel. Mais nit ñi nag bu ñu nee bërit xool la, dina waa mais kii la. Kii de du mag, wala kii est-ce que am na xam-xam? Mais yooyu plaisir la ci man, daf may kontaan loo. Parce que damay xam ne yow yaa ngi ci yoonu ñu lay nax ba tey. Ndax yow li lay nax mooy grand boubou bu rëy, gàddam dara, sikkim bu gudd, mbaxane mu rëy. Sëriñ ñi dañoo yeewu, dañoo muus. Dañoo xam ni actualité yi jamono di doxee.
Xam ni fii boo fi bëggee nekk dafa am stratégie yooyu taxawee. Foog nga daas sa làmmiñ bi. Muy benn. Foog nga ñeme Yàlla lool, muy ñaar. Foog nga ñemee sol ngan di yére. Comprendre? Boo ñemee sol ngan di yére daamine ko chaque jour nangam ak nangam. Bu ko defee nag ñu ne ah, kii xam na dara. Comprendre nga bu baax?
Bu baax.
Mais man boo ma fekkee man damaa naturel, damaa simple. Man nit ku simple la, aw ma jot yooyu kii yooyu. Xam-xam arab dafay wax al ilmu bi sadri la bi siyab. Xam-xam ci dënn lay nekk, du nekk ci yére. Boo ma fekkee damaa fonk sama bopp, damaa bëgg solo. Mais ni ñu koy defee nii, boo ma bëggee jàppee si sama yére sax, damay mujjee man kii ak yow. Bu fekkee yére yi ma sol moo tax nga bëgg a jàpp ni xam naa dara wala mën naa dara wala kër gi nga ma fekk, damay bëgg duñ jëflante, ndax damay xam ne yow sa aajo mënagul a faj. Ki may bëgg mooy koo xam ne gëmul ci yooyu, daf maa ñëw fekk ma ci sàkket boo xamante ni mooy loolu, wala mu ñëw fekk ma ma door a jóge tool, mu gëm ma ci loolu, kooku bu ma tibbee suuf sax jox ko day faj. Kon nit ñi nañ bàyyi xel loolu, xam-xam du loolu.
Xam-xam du
Sëriñ si nag yeewu nañ, muus nañ léegi, foofu rek la ñuy naxee nit ñi. Waaw, loolu lañ ci doon wax.
Macha Allah, loolu de aussi mbokk yi ba tey di kàddu yi am solo, waaye cheikh bi am na loo xamante ne tamit bëgguma ñu ñàkk cee waxtaan, ndax it laata muy am loolu man dama ciy mat seede, woo nga ma téléphone ñu waxtaan ci, nga am kàddu yoo yëkkati wax ma ko. Après ni mu demee Sénégal yëpp gis nañ ko, muy combat Balla Gaye ak Bombardier. Lamb jooju tey ni nga xamante ni tey Sénégalais yëpp gis nañ ni noonu la demee. Kàddu yi nga xamante ni tey xëy na bëggoon nga ko ci yëkkati rek, yan kàddu lay doon?
Xam nga maanaam dama la ne woon du ma wax ci média muy génn. Mais lépp lu ma la wax, billaahi wallahi tallaahi, ak nit koo mën a doon ci àdduna, ak waxuma bàyyiwuma kenn, mënoo cee dindi virgule lu toll ni tarfatal ay ni. Parce que dañoo taxaw ci li Alquran waxoon yonente bi: wa ma yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonente bi du waxee teyaayu bakkenam, te ñun ay taalibe yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax amuñu sañ-sañu di waxee suñu teyaayu bakken ak li ñu neex. Lépp lu ma la wax nag ak koo mën a doon, mënoo cee dindi dara. Ba làmb ji desee 3 fan, Yàlla moo ma tiim, te ku dee yàgg sa bàmmeel. Ndaxte minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum Nuxrijukum taaratan uxraa.
wa minhaa nuxrijukum.
Kon ci suuf ci la ñu génne, la ñu defare, ci la ñu nekk, ci la ñuy dellu it, ci la ñuy génnee. Kon yooyu dafay jar a bàyyi xel. Kon awma benn sañ-sañ di wax loo xam lu dul dëgg, te yow it boo ñàkkee fulla ba may waxal wala di ma seedeloo loo xamante ni du dëgg, ma xam ni kon ku ñeme sa borom.
Wallaahi dëgg la.
Kon làmb ji ba mu desee 3 fan dama laa woo. Ba ma lay woo maa ngi wéeru. Ndax dañ ma koo wan. Nee naa la du ma seet combat. Xëlwa laa njëkk a def ci Thiès. Ñi may dugal xëlwa war nañ maa dégg. Am ñaari nit yu ma doon liggéeyal. Lañ ma fay xaw naa cee mën a dund at. Xaas bañ ma fay ñoom mën naa cee dund at. Comprendre nga?
Bu baax.
Ma dem fa dugg fa xëlwa, ñu wan ma làmb ji. Xooluma ko ndax taxuma woon a jóg. Ma ñëw Mbuur, tëddaat, nekk ci mbir liggéey ba sama kurus ba pare, ñu wanaan ma ko. Troisième fois bi ci laa la woo. Ne la làmb ji dafay niin. Bu daan di am ba may jëy mooy daan. Lan lay daane? Pour avertissement. Bu bëggee daan jël, dafa am nu muy def. Dafay jaar ci géej gi. Bu jaaree ci géej gi am na sarax bu muy def digg géej gi. Ala kulli haal dina daan Balla Gaye. Mais bu ko deful làmb ji dafay niil, te bu niilee pour avertissement lay daane. Loolu laa la wax.
Loolu nga ma wax.
Waaw, loolu laa la wax. Kon maanaam loolu dafa nekk loo xamante ne liñ ci wax, li ma la wax rek, du ma génn média naan kii way daan. Wax naa la ne la damay bañ a yàq bu fekk jour boobu sa ëllëg si dañoo waroon a def émission man ak yow. Ma ne la même boo ñëwee damay bañ a wax ni làmb ji dafay nii yàq làmb jàmbur. Wax naa la ko wala déet?
Wax nga ma ko.
Ok.
Wax nga ma ko.
Kon noonu la demee.
Ba ma ne la nañu bàyyi ba làmb ji paase sax ñu toog.
Ah, nañ bàyyi ba làmb ji paase. Kon alhamdulilah. Kon yooyu yu ñu Yàlla wan la, te it bu ñu Yàlla wanee ni it diw mi dafay faat, képp ku Yàlla bi mënu koo dindi. Ndax maanaam sa waay damaa yor turu Yàlla boo xamante ni maa ngi dégg yenn sëriñ yi ñuy wax nangam, dañoo baax rek. Maanaam damaa yor ismullahi azam pire boo xamante ni ñeew ma ci ku Yàlla bind. Te ñii di dëkk ak man xam nañu man damay liggéey ci kurus. Kurus dama ciy sonn. Maa ngi dégg keroog ku naan turu Yàlla dëgg doo ko liggéey 10 minutes. Dafa juum. Dafa am talsam boo xamante ni maanaam li ñu mel ni talsam, benn talsam booy xëcc benn yoon mu weccee 100 000 bismillahi rahmaani rahim, wala benn talsam booy xëcc mu mel mu weccee 124 000 latif. Loolu dafay am, loolu mën nga koo liggéey ci diggante yi ndaw. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a liggéey maanaam ismu zaat bi, maanaam tur bi ci jëmmam. Loolu maanaam foog li temps bu yàgg lay laaj. Temps bu yàgg lay laaj, ndax boo bëggee liggéey ci exemple 3000 basmala rek laay wax, 3000 basmala. Ala kulli haalin, boo ko bëggee tudd baat bi normal mi bismillahi rahmani rahim yi, boo ko bëggee liggéey 3000, lu mu gàtt gàtt mu jël benn 40 minutes wala 50 minutes boo ko bëggee liggéey ci liggéey bu jaar yoon. Mais bu fekkente ne tey mën naa wax benn baat bu ñuy wax ah jotala fa sako amaza nasun qabdata xaysun kam sana saxun absasalu faqa jamas taytali xa tuftas la xama naqisun allahu muhammad. Xam nga instant bi ñaata basmala laa wax? Wax naa 10,000 basmala ak 502 yu tegal 592 ci baat bi ma wax nii. Kon li ma waroon a liggéey ci 6 heures de temps wax naa ko benn yoon. Mais ba léegi bokkuñ ci li ñuy dox. Li ñu bàyyi xel loolu. Kon man ismullahi azam laa yor boo xamante ni su ma si ne woon war ma yow ñaata at nga war a dund. Waaw, bu ma ko ne woon war ma élage mi ñaata at la dund digg liggéey ko. Su ma tëddee mu ne ma élage temps ci at lay yor. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, noonu rek la demee. Kon làmb ak football ak lu mu mën a doon, luñ ci wax nit, lu toll ni tarafatal ay ni jëmm ju Yàlla sàkk mënoo kaa teggi. Loolu lañ ciy wax.
Loolu lañ ciy wax, macha Allah. Loolu aussi muy kàddu yu am solo yoo xamante ne dama naan leen rek man mii sax man seede la, ndax lépp lu ci am rek man ak moom ñoo ko waxtaanee. Moo tax bi ñu jàkkaarloo ba tey dinaa indewaat wax jooju ngir mu leeral ci sénégalais yi. Mu doon kàddu yu am solo yoo xamante ne nag mënul woon ñàkk ñu boole ko si suñu waxtaan. Waaye cheikh bi, ma tëjee ak yow rek benn kàddu goo xamante ne jamono ji coowam bëri na ci Sénégal, wax ji bëri na ci Sénégal ci moom, muy ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck di waykat. Kooku noonu tey su ma la doon waxloo ci moom, ci fi nga xamante ne jamono ji fa la toll ak ni muy defee mbir wi ci réew mi, yan kàddu nga may yëkkatil moom? Xam naa bokkul woon ci waxtaan bi waaye maa ko ci dugal.
Waaw kay, waaw, xam nga kooku dafa nekk koo xamante ni maanaam man amul benn nit buy ñëw ne sama kër, boo fa ñëwee 24 heures sur 24, alxuraanil karim laay teg, moom laay déglu. Xasida sax murit laa, sadiq laa bëgg a doon. Mais néew na lu ma ko fay teg. Alxuraan mooy sama mbir parce que julli yëpp ko bokk. Te Serigne Touba li mu am yëpp daanaka si la ko amee.
Si alxuraan la ko am.
Moo tax man alxuraan boo ñëwee sama kër moom laay teg chaque jour, ci laay nekk. Kon man awma droit di xool nit di ko yéene lu bon. Kon man awma, du ma déglu musique. Musique intéressé wu ma, mais jëmmu nit ki ak jëf yo muy def moo may intéressé, ndax innal xasanaata yuzhibna sayyi'aat. Maanaam nit dafay jël lu baax mu def ko, suñu borom fànkal ko ci yu bon. Kon man yi ma gis muy dimbali nit, gis naa ba taay nit di jooy, dimbali ma, dimbali ma, mu dimbali kooku. Kon man kooku yooyu laay ñaanal sama borom mu saxal ko. Kon li muy def mooy li ma koy wax chaque jour, war nañ ma ko ñaari yoon ci ay mbir. Moom Wally war nañ ma ko ñaari yoon, barki alxuraanil karim, ak ñaar ñoo xamante ni ay kii lañ, seen liggéey bi ngeen di def, ay journaliste lañ. Nekk ci ay télé yu mag, te ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn télé bi ñu nekk. Ñoo bokk benn télé bi ñu nekk. Di def émission, ñëpp leen xam. Bu ma tuddoon seen tur nga xam leen, wan leen ma leen, ñoom ñaar lañ ma wan. Wally ak ñaar ñooñu wan ma leen, wan nañ ma leen ci ay mbir. Mais nee naa la du nekk loo xamante man du ma nekk ci rajo wala nii di wax. Waaye daal lu mën a xew mooy nañu góorgóorlu bu baax a baax ci seeni mbiru bopp. Am nañ ay sëriñ, am nañ ñu am xam-xam yu ñuy dem. Nañ leen jën a ñaanal chaque jour, ñu jël leen a toppatoo, jën a góorgóorlu ci ñoom. Suñu borom jël leen a dimbali. Ñuy génne sarax yi ñuy war a def. Bu dul loolu, suñu borom mi nga xamante ni dafay seetaan. Te seetaane da ko mooy doole, mën na leen a yàq ci yu ñàkk fulla ak yu mel noonu. Loolu nekk na li nga xamante ni maa ngi koy dénk. Di ñaan la muy jàppalee nit ñi ak ca la mu nekk rek, Yàlla na ko suñu borom dimbali. Waxuma way, ñaanu lu ma ko si way, mais dimbali gi muy dimbali nit ñi, suñu borom Yàlla na ko ci jën a lewetal xolam ba mu mën di ko def saa su ne. Loolu dafay nekk loo xamante ni lu ma koy ñaanal. Mais may wax it jëriñ ji daanu kii daanu làmb ji. Moom it xam naa ne sëriñam yëpp li mu nekk ci.
Ki daanu kan?
Ci Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye, waaw.
Sunu mag jooju ndeysaan. Moom ku baax la moom it. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Man ñëpp laa bëgg. Waaw, ñëpp laa bëgg. Kii mooy jëwriñ ji mi ngi nii. Moom goro Bombardier la. Waaw, man ñëpp laa bëgg, mais moom man li ma jaaxal mooy sëriñ yëpp kenn gisu ci ne moom dafa war a ñàkk combat. Man loolu mooy sama problème.
Waaw.
Waaw, sëriñ yi moom yi koy ñaanal yëpp, amul benn sëriñ bu ci mën a gis ni kii dafay ñàkk combat bi daal. Man loolu daal lu ma jaaxal la. Kon daal sëriñ yooyu nañ jën a defarwaat seen baatin.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal nekk na loo xamante ni maa ngi ko ciy wax. Di kontaan bu baax ci yow, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Cheikh bi, dernière kàddu yi rek dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu daal di tëj.
Waaw, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, mooy cant ak ngërëm. Di ñaan suñu borom mi ñu may ñu tàmbali ko saa su ne rek. Heure boo leen ñu soxlaa. Di jéggalu nit ñu baax saa ñu nañu programme am wala nangam, génnal ci internet bi wax wala yu mel noonu. Mais wax dëgg Yàlla, man yaakaar naa ne du ma te yow yaakaar naa ne émission ba émission la ñuy déggante.
Dañuy déggante, ci la ñuy gisee.
Ba émission la ñuy déggante. Comme man maanaam dama dul am jotu chaque jour, wax dëgg Yàlla, di nekk ci internet ak yooyu, ndax damay nekk si ñett laay nekk.
Ñi may woo jotuñu ma, ñett la. Benn bi mooy jàng alxuraanil karim. Ñaareel bi mooy nekk ci sama kurus. Ñetteel bi mooy di waxtaan ak nit. Ñett yi yëpp nag bu ma ciy def pour ma wax ak yow dafay jafe. Mais képp ku ma woo it ak foo mën a nekk, Yàlla dimbali na ma lenn, ñëpp xam nañ ko ci man. Am naa yitte ba ku ma paree bu dee 100 numéro yi, dinaa woo benn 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 benn, ndax ñoom it ñi may woo gënuñu ma leen. Gënuma leen. Suñu borom mooy def lu ko neex ne kii kat lii laa bëgg mu def, kii lii laa bëgg mu def. Kon ñoom it bu ñu yëkkatee seeni téléphone di ma woo, bu doon seen sago ñu jot ma, man it bu doon sama sago ñu jot ma. Waaye nag képp ku ma si jotul, ñoom xam nañ ma, bu ma paree dinaa la woo. Jàmm sa tege nuyu la, ne la nangam ak nangam moo taxoon jotoo ma. Mais du ma sëriñ bu ñuy woo ngay añ mag ak di war ni nangam, amul solo. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ku ma mën a woo ba si xale bi jën a tuuti wala dof bi wér, ñu baal ma ci. Bu ma paree man damay jël sama téléphone daal di lay woo, jàmm sante yow, nuyoo la. Nga wax li nga bëgg, ma wax la na muy demee ak lañ ci man. Incha allah bu Yàlla naree sottal sa mbir ñu d'accord, bu narta sottal ñu ñaanal la nga dem feneen. Di ñaanal sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen ak samay jigéen yépp, parce que da ngay gis ku toog naan sam papa nii, sam papa. Ñun suñu papa yi, man xam-xam damaa juddu di ko sàcce si sam papa, fekk sam papa jàng bañ koy woowee mufti, mufti lañ ko daan wax. Waaw, comprendre am xam-xam ñu ko daan jël, mu daan jógee Ndar di déplacé wu, di jaar si gaal di dem di mocc ay bopp, ñu koy indi, comprendre.
Lu baax.
Kon man xam-xam ala kulli alin foog ma xam ko, ndax dama daan daw daara ji ñëw di laal bagage sam papa yi di leen xool. Foofu laa commencé man di kii xam-xam. Mais nekkul woon sëriñ bu naan jox ma 20 ma ñaanal la wala déedéet. Mais soxla bu nit mas a am ci sunu famille wala sunu dëkkandoo wala ku ko xam, dañ lay yebal ci moom. Boo ñëwee mu tàllal loxo wala mu ñaan sunu borom, sunu borom faj sa aajo. Bu dee feebar it ni ki noonu. Mais yooyu amul solo. Sama papa bu jënoon a garaaw ci àdduna bi te jànguma xam-xam wala teguma ci yoon bu jub, wóor na alxuraanil karim, picc sax sawaay mënuma koo faj. Kon li am solo rek mooy xam-xam da nga koy jàng, gëstu ko, xam ko, ragal Yàlla teg si. Bu ko defee loo ci def suñu borom antul. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu lañ leen ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221, di El Hadji Serigne Diop bu nga xamante ne moo nekkee fii ci Mbour, Grand Mbour. Mbokk yi, yaakaar naa ne numéro bi dinañ leen ko affiché foofu ci suufu écran bi pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw seet si ko, incha allah di ngeen ko jot. Di kontaan, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.